Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Ki gën ci ñi mos a jàng Alquran, muy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu xutba tey ay jàngat la ak ay taxaw seetlu ci ñaari saar, muy suuratu al Ixlaas di qul huwa allahu ahad ak suuratul kaafiruun te mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Mbokk julit ñi, Yàlla day wax ci suuratul Ixlaas muy qul huwa allahu ahad, mu di ci wax ne yow yonent bi, waxal yéefar yooyu di la laaj kan mooy Yàlla mi nga ñuy woo pour ñu jaamu ko, wax ñu mooy kan. Tontu leen yow yonent bi ne leen huwa allahu ahad, Yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy kenn ci léppam, kenn la ci jëmmam, kenn melul ni moom, len melul ni moom ci jëmmam, len melul ni moom, kenn melul ni moom ci ay melokaanam. Mooy qul huwa allahu ahad. Waaye kenn melul ni moom ci ay jëfam. Yàlla li mu mën ak li muy def ak yi mu jagoo ci ay jëf, kenn mënul jëf lu ni toll, kenn mënul jëf lu ni mel. Yàlla moomu ñuy laajte ne mooy kan, xamal leen ne mooy kenn kooku nga xam ne kenn ku càppaa culi la ci léppam. Mu ne leen allahu samad, Yàlla mooy ki nga xam ne moo mat mat goo xam ne tax na moo bind jaam ñëpp, yor seeni mbir, saytu seeni mbir, lu war a am ci mbiru jaam ñi mu amal ko, lu ci war a xew mu xewal ko, te nekk fa mu nekk. Lijjanti mbiru nit ñi du tax mu sàggane mbiru jinne yeeg malaaka yeeg rabu àll yeeg njanaaw yeeg ñi ci biir suuf ñépp. Yàlla moo yor seeni mbir, di faj seeni aajo, di teggi seeni tiis, di dogal li muy dogal ci ñoom. Maanaam mooy ki ñépp soxla te soxlaalul kenn dara. Loolu mooy allahu samad. Ne leen yow yonent bi, Yàlla ñi mu Yàlla mi ñuy laajte mooy buur bi nga xam ne lam yalid, amul doom, jurul kenn, walam yuulat, te kenn juru ko. Mat gi mu mat tax na ba moom jógewul ci lenn, lenn jógewul ci moom ci jëmmam. Nekkam bi mu fi nekk amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Aajo woowul keneen moom pour am, aajo woowul ku muy jur pour bu fi jógee kooku desal ko fi. Yàlla ne yonent bi wax leen Yàlla mi ñuy laaj mooy kan, ne leen mooy buur boobu nga xam ne walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn kuñ koy tëkkaat leen, amul kenn kuñ koy niroo leen, amul kenn kuñ koy dendaat leen. Subhanallah, melokaan Yàlla tudd ci saar wi, résultat jeexitalu saar bi, même bu ñu ko Yàlla waxul woon, ñun ñoo war a xam ne kon Yàlla moom amul ndend, amul ku muy nirool, amul kuñ koy war a mën a tëkkaat leen. Ndax koo xam ne Kenn la ci léppam, jurul kenn juru ko, mu yor mbiru ñëpp te moom soxlaalul kenn dara, te moo yor mbiru ñëpp. Ku mel noonu buñ la nee kii mooy Yàlla, yow mi doon déglu balaa waajee war a àggal sax dañ ko war a ne kooku de kon kenn melul ni moom. Yàlla xaarul ñu waxal ñu wax noolu, moo ñu ko waxal boppam ne kon xam ngeen ne Yàlla walam yakul lahu kufuwan ahad. Muy saar boo xam ne dafa kennal Yàlla, saxal kennug Yàlla ci jëmmam, saxal kennug Yàlla ci mbindam ak moomeelam, saxal kennug Yàlla ci yor bi mu yorandoo mbiru jaam ñëpp, saxal kennug Yàlla ci mooy ki nga xam ne amul kenn ku ñu war a teg ci wetam, amul kenn kuñ ko war a dendaat leel, amul kenn kuñ koy war a tëkkaat leel. Loolu mooy qul huwa allahu ahad. Beneen saar bi mooy qul yaa ayyuhal kafirun. Qul yaa ayyuhal kafirun ni sóoratu al ixlaas di qul huwa allahu ahad commencé qul bu Yàlla naan yonent bi ne leen Yàlla nee na mooy nangam mooy nangam, def leen nangam, def leen nangam. Saar woowu itam qul la commencé. Yàlla neet yonent bi ci saar woowu ne ko qul yaa ayyuhal kafirun, waxal yéefar yi ne leen ee yéen yéefar yi déglu leen ma, déglu leen ma, ma wax leen li ma Yàlla wax ne naa leen ko wax. Laa a'budu ma ta'budun, xërëm yi ngeen di jaamu man duma ko jaamu de. Saar wi kat yéefar yi ñoo ne yonent bi comme ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk mbokk gi, mënuñu la fee génnee, mënoo ñu fee génnee, nga indi diine ju bees, kaay boo jaamoo tey Yàlla, bu ñu ànd ak yow jaamu Yàlla, jaamu sa diine, ëllëg nga ànd ak ñun tam ñu jaamu suñuy xërëm, ndax jàmm ne ñooy moo gën coowaloo bi xëccoo bi. Yàlla wàccee saar bi ne kon ne leen yéen yéefar yi, man lii ngeen may woo duma leen ci fekk, duma jaamu mukk xërëm yi ngeen di jaamu. Wala antum aabiduna ma abud, te yéen ñii du yàgg ba ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne moom lay jaamu. Wala ana aabidun, wala ana aabidun ma abattum, anam bi ngeen di jaamoo seen xërëm yi man bokkul ak anam bi may jaamoo Yàlla. Wala antum aabiduna ma abud, yéen tam tawhid ak sellal bi may jaamoo man Yàlla sama borom, anamu jaamu boobu yéen xamu leen ko, mënu leen ko, te du ngeen ko def. Kon li ngeen may woo jàpp ne mooy indi jàmm, loola du sotti. Xam nga lan la? Lakum diinukum waliya diin. Sama diine ak seen diine manul jaxasoo ndax bokkunu. Da ngeen a am ay xërëm yu ngeen di jaamu ak nu ngeen koy jaamoo. Man ma am Yàlla muy kenn ak na ma koy jaamoo, kon bokkalewuñu dara. Da ngeen di dem, man ma dem. Loolu mooy suratul kafirun. Mbokk jullit ñi, ñaari saar yi dañ leen a méngale ci biir xutba bi ngir niroo bu nekk seen diggante ci ay mbir yu bari. Bokk na ci li saar yi niroo mooy ñoom ñaari saar yi bu ci nekk Makka la wàcc. Saar yi daa am lu wàcc Makka, am lu wàcc Médine. Ñaari saar yi Makka lañ wàcc, waaye ñaari saar yi benn bu ci nekk ci tàmbale ma daawa bi yonent bi commencé woote te yàggagul, ci jamono jooju la ñaari saar yi bu ñuy nekk wàcc, niroo nañ foofu. Ñaari saar yi niroo nañ Ci bu nekk qul la commencé, bii daa wax qul huwa allahu ahad, bii wax qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ñaari saar yi niroo nañu ci ne benn bu ci nekk daa wàcc di tontu ab càkkutéef bu yéefar yi sàkku ci yonent bi. Suratul Ixlaas li ko tax a wàcc mooy yéefar yi ñoo ñëw ci yonent bi ne ñu nag Yàlla mi nga ñuy woo ne nañ ko jaamu, ñun xamuñu ko, wax ñu mooy kan ak lan mooy ay melokaanam ak lan mooy ay mbiram ak moom fan la soqi koo ak ñan la fi bokkal. Loolu nga ñuy wax ñu soog koo seet ndax dinañ ko gëm wala duñ ko gëm. Ba ñu waxee loolu la suratu al Ixlaas di qul huwallahu ahad wàcc tontu leen. Suratul Kaafiruun tam li ko tax a wàcc mooy yéefar yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko pour dëkk bi jàmm am fi ñu stable, diine ju bees ji nga indi te xamuñu ko, ñun pour laami soog yow da ngay ñëw suñu àndee at jaamu Yàlla sa borom, yow nga wàcc ànd ak ñun at ñu jaamu suñuy xërëm, moo gën coowaloo beeg ŋangloo beeg xëccëkoo beeg xuloo bi. Moom bi yonent yéefar yi waxee loolu ci la Yàlla wàccee qul yaa ayyuhal kaafiruun. Yàlla xamal yonent bi ne ko ne leen suñuy diine bokkul, Yàlla yi ñuy jaamu bokkul, kon manuñoo ànd laamisoo boobu mënta wéy. Manumaa nekk julit di laale dara yéefar. Bàyyil xel ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Yéefar it manul nekk yéefar te jëgul ci yéefar dara lu muy def ci diine di ko jariñ. Kon ñaari saar yi niroowaat nañ ci ne bu ci nekk li ko tax a wàcc mooy ab càkkutéef, ab laaj bu yéefar yi laaj, Yàlla tontu leen ci. Ñaari saar yi niroowaat nañ ci beneen mbir, mooy benn bu ci nekk yonent bi dalaa méngale sa yool ak alquran. Suratul Ixlaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane benn ixlaas bu nekk tolloo naag ceeru alquran ci yool. Ceer mooy boo xaajee alquran ñetti xaaj, yoo xaaj bu ci nekk tolloo naag qul huwallahu ahad ci yool, ci anam boo xam ne boo jàngee qul huwallahu ahadun ñetti yoon mel nga ni ku wàccee ab kaamil ci yool. Loolu la yonent bi wax ci qul huwallahu ahad. Qul yaa ayyuhal kafirun, yonent bi wax ne un quatrième la ci alquran, maanaam boo xaajee alquran ñeenti xaaj, suratul kafiruna benn bu ci nekk tolloo naag benn xaaju quatrième, benn ñeenteelu xaaj ci alquran. Maanaam soo ko jàngee ñeenti yoon moom suratul kafirun mel nga ni ku wàccee kaamil tam. Kon ñoom ñaar niroo nañ ci aspect boobu, ci ne benn bu ci nekk méngale nañ la ak alquran ci yool ak tiyaaba. Ñu ngi ñaan subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñoñ alquran, boole ñu ci ñi koy jàng, boole ñu ci ñi koy jëfe. Allahumma ij'al alquran alazima rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi waliyi salihin, wassalatu wassalamu ala imami almuttaqin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk julit ñi, ñaari saar itam bokk nañ ci li ñu niroo. Ñoom ñaari saar yi mooy benn bu ci nekk bokk nga ci saar yi yonent bi wax ne ngëneel sàngam ak sàngam nekk na ci.
Xam ngeen alquran lépp a am ngëneel ci jàng ko ak jëfe ko, léppay barke, lépp mooy leer, lépp mooy saafara moom alquran ci ki koy jàng. Waaye ginnaaw bi sa alquran bokkee yooyu yépp, dafa am ay saar yu ci yonent bi jukki saxalal leen ay yeneen ngëneel spécial, comme ni mu ne ayatul kursi yi mooy aaya bi gën a rëy ci alquran, gën ci wax ci fatiha ne mooy saar wi gën a rëy ci alquran. Bàyyil xel, aaya bi gën a rëy ci alquran mooy ayatul kursi, saar bi gën a rëy ci côté saar mooy suratul fatiha. Xam nga loolu ay ngëneel spécial la. Loolu nag yonent bi def koo def ci ñaari saar yii ñuy xutbaa tey. Mu ne ginnaaw bi mu ne qul huwallahu ahad tiyaabaam ñett yi tol na ni tiyaabay wàccee alquran ci jàng ko, dafa waxaat beneen ngëneel ci benn waay bu ñu ñëw ne ko day jàng qul huwallahu ahad lu bari, daanaka du julli benn julli te jàngul qul huwallahu ahad. Ñu ñëw di kalaame waajooju ci yonent. Yonent bi ne leen dem leen laaj ko lu tax muy def loolu. Ñu laaj ko, mu ne leen parce que man dama bëgg saar wi ci sama xol. Ñu ñëw wax yonent bi loolu, mu ne leen dem leen ngeen ne ko Yàlla bëgg na ko comme ni mu bëgge saar wii. Loolu ngëneelu qul huwa la. Yonent bi waxaat ci qul huwa allahu ahad ne ku ko jàng 10 yoon, Yàlla tabaxal na la ci kër ci àjjana. Subhanallah. Côté tiyaaba, qul huwa ñett yi tol na ni alquran tiyaaba bu mu lay bindal. Ci jeexital bi muy def ci xolu nit mooy dalay bëgg loo Yàlla, day tax Yàlla bëgg la jamono yi nga koy jàng. Tiyaabaam ca aljanna mooy saa yoo ko jàngee 10 yoon tabaxal nañ la kër ci aljanna. Kon loolu ay ngëneel la yu spécial yu nekkul ci alquran yëpp. Lu mel noonu tam yonent bi daf koo wax ci suuratul kaafiruun. Mu wax ne ku jàng suuratul kaafiruun jamono yi ngay tëdd di waaj a nelaw, nee na nga sax ci, nee na Yàlla dina setal sa xol ci bokkaale, di nga bokk ci ñi mucc ci bokkaale. Mu wax benn saxaabaam ne ko iqra qul ya ayyuhal kaafiruun summa nam ala xaatamiha. Mu ne jàngal qul ya ayyuhal kaafiruun te mu doon li ngay mujjee tari, li ngay mujjee jàng soo tëddee. Mu ne soo ko defee fa innaha baraatun min ashirk, day setal nit, di génnee nit, di muccal nit ci bokkaale. Mbokk yi, luy muccal nit ci bokkaale du lu ndaw de, ndax yonent bi daane bokkaale dafa bari ay façon lool, naqaree gis, naqaree mucc lool, ba moo gën a jafe gis tànki xorondom yuy dox ci kaw beeñ, ni muy sewe, ni mu naqaree gis. Mu ne bokkaale moo ko naqaree gën a naqaree yëpp ci kaccey tàbbi. Loo xam ne mag boo koy jàng da lay muccal ci bokkaale, loolu du lu ndaw. Ñaari saar yi kon niroo nañ ci aspect boobu. Ñaari saar yi niroo nañ ci beneen anam bu xam-xame, mooy wéetal Yàlla ak kennal ko. Da di ñaari anam. Nga kennal Yàlla ci jëmmam, amul ku niroog moom, amul lu niroog moom. Wéetal ko ci jëmmam ak mbindam ak def-defam. Beneen bi mooy wéetal ko ci jaamu ko moom kese. Gis nga sóoratu qul huwallahu ahad daañoo di jëmbat ci xol yi kennal Yàlla ci jëmmam ak mbindam ak moomeelam. Nga xam ne façon bennal Yàlla boobu bu nekkee ci xol, pour borom kennal Yàlla ci jaamu ko day yomb. Qul huwallahu ahad day jëmbat tawhidul rububiyya wal asma wa sifaat ci xol, te mooy gëm ne Yàlla kenn la, kenn du moom, lenn du moom, niroowul ak lenn. Léegi nag qul yaa ayyuhal kaafiruun ñëw di jëmbat ci yow wéetal Yàlla ci jaamu ko. Doo boole jaamu Yàlla ak jaamu xërëm, doo boole jaamu Yàlla ak ay tuur, doo boole Yàlla jaamu Yàlla ak gëm njibar, doo boole jaamu Yàlla ak di gaafal, doo tollale ab sëriñ ak lu mu rëy rëy ak Yàlla, doo dem ci ab sëriñ di wut ci moom loo xam ne Yàlla rek ko moom, moo koy joxe, moo ko jagoo. Loolu la suuratul kaafiruun di jëmbat ci xol. Nga xam ne kon ñaari saar yooyu bu yembee ci xol, nit ki day mucc ci mboolem xeetu bokkaale Yàlla. Kon ñaari saar yi niroo nañ ci côté boobu. Mbokk jullit ñi, niroo bii ñaari saar yi niroo ba mel ni ay seex, niroo ci lu bari, tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu jàng ko, ñu jàngandoo ñaari saar yi ci tolluwaay yu bari. Digle na ñu jàng ko ci ñaari rakkaay fajar. Yonent bi ne: ni'mati suurataani yuqra'u bihima fi rak'atay alfajri, qul huwa allahu ahad wa qul ya ayyuha alkafirun. Nee na rëy na lool, rafet na lool, baax na lool nit di jàng ñaari saar yi ci rakkaay fajar yi muy jëkk a julli, te muy qul ya ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad. Maanaam rakka bu jëkk bi ginnaaw fatiha mu jàng qul ya ayyuhal kafirun, rakkaab ñaareel bi ginnaaw fatiha mu jàng qul huwa allahu ahad. Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar saxaabi la, nee na seetlu naa yonent bi lu ëpp 25 yoon, lu mat 25 yoon muy jàng ci ñaari rakkaay fajar ginnaaw fatiha qul ya ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad. Nee na seetlu na ko ci yonent bi lu mat 25 yoon. Yonent bi digle itam ñu jàng ko ci ñaari rakkaa yi ngay julli gannaaw timis. Abdullah ibnu Umar moo ñu nettal itam ne seetlu na yonent bi ñaari rakkaa gannaaw timis yi mu daan julli mu ciy jàng ñaari saar yi. Ñu koy jàng tam ci ñaari rakkaay tawaaf. Yàlla na bu ñu um, Yàlla yombal jullit ñi loola. Ku demagul, ku demoon, Yàlla yombalal la demaat. Tawaaf mooy wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Day am ci umra, di am ci aj, di amit ci lu dul umra du aj. Nga toog rek ba bëgg a dem tawaaf, tawaaf kaaba gi juróom-ñaari yoon, jaamoo ko Yàlla. Saa yoo nag tawaafee juróom-ñaari yoon, foog nga tëj koog ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu yonent bi digle ne nañ ci jàng tam qul yaa ayyuhal kaafiruun ci rakka bu njëkk bi ginnaaw fatiha, rakka ñaareel bi tam mu digle ne nañ ci jàng ginnaaw fatiha qul huwallahu ahad. Naka noonu su nit demee bay tëdd di nelaw, digle na foofu tam ñu jàng qul huwallahu ahad, jàng tam qul yaa ayyuhal kaafiruun, ci anam boo xam ne leer na ci téere yi nga xam ne ñooy jàngale azkaar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen jàng tam ci witër. Bu julli woon bay tëj julleem, ñaari saar yi la koy tëj. Rakkaam bu njëkk day tari sabbisma rabbikal aala, beneen bi mu tari qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñetteel bi mu tari qul huwallahu ahad. Nga xam ne boo seetloo julli bi yonent bi jëkk a julli ci journée bi muy ñaari rakkaay fajar, ñaari saar yi la ci doon tari. Julli bi muy mujjee julli muy witëram, ñaari saar yi la ci doon tari. Pour won la ñaari saar yi ni ñu niroowe, noonu la leen yonent bi doon lëkkalewe, muy jàngalaale nit itam sunna ni yonent bi jàngalee ci sunna ñuy jàng ñaari saar yi. Mbokk jullit ñi, ñaari saar yaa ngoog, nañ koy jàng te di teewlu li mu wax ak li mu ëmb ci ay sens ak i maana, te ñu ànd ñun ñëpp jëfe ko. Ñaari saar yi kat, ku ko jëfe, sa xol kennal Yàlla dana fa toog, waaye doo bokkaale Yàlla mukk ak kenn ci jaamu ko, di nga ko kennal ci jaamu ko. Waaye soo koy jàng dina la bëggloo Yàlla, te it dina tax Yàlla bëgg la. Waaye boo koy jàng di nga mucc ci bokkaale ak mboolem lu ci xeetoo. Waaye boo leen di jàng di nga bari loo am yoolu jàng kaamil ci jataay yu gàtt. Waaye boo koy jàng dina bari ay kër yuñ la tabaxal itam ci aljanna.
Comme yonent bi nee na qul huwa allahu ahad, soo ko jàngee 10 yoon rek tabaxal nañ la kër ci àjjana. Allahuma aminna fi awtanina wa walli umurana xiyarana wa barik lana fi a'marina wa fi a'malina wa fi azwajina wa fi dhurriyatina waj'alna allahumma mubarakina aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamkumullah.